Demam nga ump na mindéef te um na bopp kuy mindéef ku dul malaaka ya ko wuuf ak Yàlla ak ñamu ko wax. Yoneen ba ak ënglu Badar yori mbiram di ko defar. Moo tax xamee su ca lu wér demiinu yoneen la ko jox. La dala Njurbal ba këram, malaaka ya sappe ni gorom, di ko bijjanti di gërëm te di ko sabbaal di ko jox. Way deeye jokk woon fa moom te nekk bar sàq ne xiim.
الرحيم. الحمد لله الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. والصلاة والسلام على خير مرب ربى أصحابه بالعلم والعمل. ورضي الله عن عبد الله وخديم الرسول القائل: رباني النافع الوهاب أشكره ما دمت حيا بقول الحمد لله. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen ndokkeel ci weer wu tedd wi, di leen balu xaq, di leen balaq, di ñaan suñu Borom mu boole ñu bal. Di jiital ñaanal saahibul fadila Sëriñ Tuubaa Cheikh Muhammadul Muntaqa, suñu Borom yokk aw fanam akuk wéram, gën koo kattanal ba liggéeyu lislaam bi ci loxoom mu yóbbu ko fu kaw njort yépp, te nu ànd kook moom ci barkeb sëriñ bi. Noonu lañ koy ñaanale Cheikh Ahmadul Muxtaar miy jëwriñu Cheikh Muhammadul Moustapha ak njaboot gi yépp. Di nuyu kilifa yi fi teew yépp ak njaboot gi. Xam naa di jëkkanteeg waxtu wi nag, doyloo nuyoob ñi nga xam ne ñoo jiitu tamit nuyoo bu matale. Di jaajëfal bu baax bokk yi nga xam ne ñoo jiitu ci kàddu gi, ci xam-xam yu am solo yi nga xam ne génnee nañu ko fi, muy fàttali bu ko mat sëkk. Di yëg ne la taxoon al lajna astaqafiya di leen tànn, def nañu ko. Kon jërëjeen jëf. Xam naa Sëriñ Jili, xëy na unwaan bi dana gën a yaatu tuuti: Ishaamu tariqati al muridiya fi majaali tarbiyati wa taalim. Xëy na day gën a yaatu rekk ci Tuubaa, waaye ci sëriñ bi ak lenn ci ñi ko toppoon, seen contribution ci tarbiya ak taalim, waaye nag xaas ci al madaris al quraniya wal majalis taalimiya. Loolu day loo xam ne muy jàngale ak yar, dafa mel ne moo taxoon suñ Borom yónni yonent yi alayhimu salaam, jàngal nit ñi ba ñu xam, ñu yar leen ba li ñu jàng ñu di ko jëfe. Loolu moo nekkoon mission wu yonent yi. Waaye lu ñu gis mu jag ci àddina it, loolu moo ko jagal. Dafa mel ne basariye ci boppam moo munta ñàkk ñu jàngal ko, yar ko. Dafa mel ne li ñu Alquran di nettali, daa mel ne jataay yëpp suñu Boroom ak yeneen mbindeef yi mu bindoon jëkk mu nam ma bind suñu maam Aadama, wa allama Aadama al asmaa kullaha. Jataay boobee dafay tegtale jàngale, di wane soloom, di tegtale lu munta ñàkk la. Yeneen sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy xaatimu nabiina wa imaamul mursalin, moom it mission dikk di buy mottali ña ko fi jiitu woon.
Di gindi nit ñi ci ak réer, teg leen ci siraatal mustaqim, wan leen ak mbaax, yar leen ca ni ko aaya boobu ma tudd rek tam ànd ak yeneen moroomi ñaari aayam wala ñett yoo xam ne yépp li muy tegtale mooy ab yonent bu ko Yàlla di yónni ngir mu jàngale waaye ngir mu yare, ngir mu jàngale waaye ngir mu yare. Yatlu alayhimu ayaatihi wa yuzakkihim. Loolu foo dellu ci ayat ya max naa moom rek lay tegtale. Yonent sallallahu alayhi wa sallam it dégg gi mu dégg loolu tax na ba mu jógee rek la ca dal di jëm, te ne dara du ko ca tee àgg, xupp du ko dëpp, xëpp du ko dëpp. Xadiisam ba ca bañ koy dig nguur tam dellu gannaaw ci tawxiid bii muy woote, ci jikko, ci defaru, te fekk ñu nekkoon ci société lambi golo ku man sa moroom duma. Te ba mu dikkee bëgg a indi àddalu muy maandu, xam ngeen ne mag ña ñoo jóg ne ko jaral nañu sax tey fonction yi nga xam ne mag guñ mag ci askan wi moo taxoon ñu yore ko, ñu jiital la te lii ngay wax nga teg ko ci suuf, parce que yow da ngaa nar a foq suñ nguur. Ndax lambi golo ku man sa moroom daanu, ku am doole da ngay noos. Mu taxaw taxawaayam bu réy ba ne suñu tegoon jant bi ci sama ndeyjoor bii, weer wi ci sama càmmoñ bii, ngir ma dellu gannaaw ci li may woote, déedéet. Kon loolu di tegtale it ne woote boobu bu rëy la. Ca la nekk Makka, bi mu agsee Madina te xaw a amuk yaatu tuuti, gis ngeen ne lam njëkk a def mooy dafa taxawal jàkka ja, muy jullikaay ba, di jàngukaay ba, di parlement ba, lépp loo xam ne ittey jullit ñi la, ñu di fa dajee di ko fa doxale, orientation yi di fa bàyyi ko, orientation yi di fa bàyyi ko. Mu dal di jàngal ñi mu àndal, yar leen, def ci ñoom li nga xam ne moom la ko boroomam sant, moom la ko boroomam sant, jàngal leen, yar leen. Ñooña dal di fay bàyyi ko nekk ay jàngalekat, nekk ay yarekat. Ñooña bàyyi koo fa nekk ay jàngalekat, nekk ay yarekat, di tasaare njàngale mi ci àddina bi, muy tasaaroo di dox di dog goxi àddina bi, fenn fu nekk ñu di ko fa jàllale ci seen jikko yu rafet, ci seenu melokaan, ku leen gis xemmeem leen. Ba loola di dox ba agsi ci sowu jant, agsi ci suñu mag ñi, ñu dalal ko bu baax a baax. Waaye nag ba muy dox ba agsi ci Abdullahi wa Xadimu Rasul nag, mu ne ca kat yiw waxtu wu nekk may fàttali jàppiin wu ràññiku wi nga xam ne jàpp na ko ci. Ba mission ba di tàmbali, suñ borom dafa waxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko fastamsik billasi uhiya ilayk. La ca aju lépp waxtu wi dafa gàtt, waaye li ma yitteel mooy fastamsik jooju nga xam ne moom la ko suñ borom tàllale yonent bi, moom la sëriñ bi nangoo tamassaktu bil kitaabi abdan lil ali. Kon dama bëgg a wax ne la woon ca fee rek mooy li ci fii. Mu gàttandu mission boobu gàttandu win wu ràññiku jëmee ci léppam, xam ne lii dara mënu koo lijjanti lu dul jàngale ak yar. Mu wax ne himmatiya irtaqat li taxlimi al ulum li wajhi sil arsi al muqaddimi al alim. Himmatiya irtaqat, soo gisee mu wax ko rek lu réyee tax, Himmatee irtaqat ci Sëriñ Tuubaa, ñu ne ngir lan? Mu ne li taalimil hulum, jàngale xam-xam rek. Fu mu tey tegaat li xidmati nabi. Loolu kon xëy na waxtu wi xat na lool, waaye jàppoon nañ ne dana laaj moom sëriñ bii nga xam ne moo yor yitte ji mooy kan. Loolu dootu fi xaj ak taxawaay bi mu am, nga xam ne ku ne xam na ko. Taxawaayam bi, bi mu xoolee yëf yi te xam ni lañu Imam Malik doon wax ne li defaroon xeet wi ca bu njëkk moo koy defaraat ci bu mujj. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bañ ko bëggee gàllankoor, dogu googu mu am, moom it moom la amoon ci liggéeyam bii. Nga xam ne lim fi fekkoon cim njàngale, amaana am na lu ca tàbbi sax di aada. Nett li ba siiw na, sëñ Mouhamad Lamine Diop Dagana bind na ko, bind nañ ko fu bari. Ba mu xëyee bis dajale waa daara ja, bëgg a indi njàngale mu ànd akub jëfe, mu wax ne ku fi njàngoom kese indi woon, bismillah, na seeti feneen. Koo xam ne nag dangaa am itte, amuk dogu, namm sa borom te bëgg a dem, na toog ñu ànd. Dal di jox xam-xam itte ju rëy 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 joo xam ne mënu fee raw. Léeg-léeg dama naan ndax ñi ngi settantal sëriñ bi, bi muy woote ci xam-xam, bi mu ciy woote, dayoo bi fi mu ko àggale. Léeg-léeg dafa mel ne ñu baree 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 bari duñ ko settantal, ndax day bind loo xam ne amatul muslimiina, jullit yépp mu di leen ci woo, waaye léeg-léeg mu beral murit yi, léeg-léeg sax mu ne katabtuha li awlaadi ixwaan yi, di bindal gone yu ndaw yi, njaboot gi. Koo xam ne ba nga ne bëreet di bind, dañoo gis nga def tasawudu sixaar, wax ak ndaw ñu ndawee ñi, tasawudu subaan, loo leen di wax: yaa ayuha sibyaanu laa tastaxilu an il huda wa bil ulumi istaxilu. Waaye loo leen di wax: yaa ayuha subaan in xiftum xajal fa xaddimu taalluman ala amal. Loolu lépp, bépp ndaw bu yaakaar Sëriñ Tuubaa war nga ko bàyyi xel. Bal ndawal jullit bu ne, looy def na ca xam-xam jiitu. Diine ji diine yi jàng la, xeet wi xeetu jàng la. Ummatu iqra, yonent sallallahu alayhi wa sallam, iqra bismi rabbika moo jëkk a wàcc ci moom. Sëriñ bi yooyu yii la jëkke woo nit ñi ci xam-xam. Léeg-léeg nga gis bu doon wax yu nu jamono tey, da nga naan dañuy toog ba mu yàgg, sëriñ bi bind ab communiqué di woote ci xam-xam. Su doon nëgënee kon xëy na ca média yëpp obédience, ca heure ya gën a fréquent la ko fa yóbbu ngir ñu yëral ko ko. Booy gis ni mu koy waxe, ni mu ko ñoree. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Li taxlamu ayuha almuriduuna innani amartukum bittaallumi, fa man qabila falyaqbil wa man lam yaqbal fala yalumanna illa nafsahu fi laaxirati. Sëriñ bi ne asalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu, ne yéen murit yi, yéen murit yi, yaakaar naa kenn ku yaakaar Sëriñ Tuubaa ko jàpp ne bokkoo ci amut. Yéen murit yi, ñu ne ko Mbakke, loo ñuy doye? Mu ne yéen ñëpp na ngeen yëg ne digal naa leen ngeen sàkku ji xam-xam. Lii ma wax nag, ku ko def alhamdulilah, ku ko defutit bu ëllëgee yowmal qiyaam te kanam borom bu mu yedd kenn ku dul boppam. Waaye man digal naa leen. Loolu daf koy def, di ko yaatal, di ko yaatal, di ko yaatal, di ko dolli, ba da ngay defee ne ci loolu rekk la nekkoon. Gis nga wasiya bi ma doon wax, mu ne wasiyatun naafiatun katabtuha li awlaadi ixwaani, barakallahu taala fihim wa fi jamii ahibaillahi taala. Lu mu leen wax? Aleykum bil ilmi wa taaddub wal amali saalixi duna al aybi. Kon soññi ndaw ñépp ci xam-xam, wax ca lu yaatoo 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 yaatu.
Ba mu ca waxee ba àggalit, daf caa teg ne xam-xam mii ma leen soññi nag, warlul naa leen ne danaa leen bindal li ngeen ci munta ñàkk a xam lépp, te bind na ko na mu ko waxe woon, mu defe ko ni. Bind mu yaatoo yaatu, defe naa ne téeréem yi ku ne xam na ko, yooyu yii ma ci tudd ak yeneen yu bari yu mel ne ñoom, lépp li ñuy aajowoo ci xam-xam sëriñ bi bind ca. Kon ba mu ko bindee, daf koo bind ngir ñi di ko jàng ak di ko jëfandikoo. Noonee it la ca dal di jubloo nag ci di ko jàngale moom ci boppam, moom ci boppam. Yaakaar daara yi Daarul Alimul Xabiir Ndaam, daara yi sëriñ bee. Kon loolu moo may dugal ci taxawaayam ci njàngale mi ak yaatal gi ak jàngaleem alxuraan ak xam-xam, lenn ci contribution wu yoonu murit. Sëriñ bi ci boppam daan ko jonjoo ba tàggat ca mbooloo moo xam ne fa lillahi alhamd, xam nañu, jub nañu, doy nañ ko sëkk, mu tasaare leen ca. Bokk na ca kon ku mel ne sëriñ Daam Abdourahman moom mu ñu tudd, mu samp ko ca Daarul Alimul Xabiir, sampin wu am solo woo xam ne jamono war na koy fàttaliku, ndax nit lu muy samp te bëgg mu wéy, daf koy teg ci ay keno. La ca jiitu, dafa génn këram jox ko kër gi. Loolu di lu am solo, lu am solo. Ku ne xam na ne ca waxtu woowu kon daara ja mooy kër ga gën ca dëkk ba ci wàllu infrastructure. Mu digal ay kilifa yuy ay mag ci yoon yu mbooloo topp leen, ñu sancal leen ay daara, ñuy liggéey di fa yóbbu, mu di ko taxawoo donga ya. Ca la waxe woon waxam joojee ba mu koy jox lenn ca donga ya, muy bu ñu buun, buñ jagam, buñ saalañ, ñooy jàng li gën, nañ dund dund bi gën, nañ dund dund bi gën. Waaye loolu nag dafa def ay alliés yuy tax mu mën a am, da ko tegal ay alliés yuy tax mu mën a am. Sëñ Daam Abdourahmaan moomu, yàlla na Yàlla dolli ay leeram, liggéey liggéey bu rëy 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 ci jàng ak jàngale. Mbooloo mu bare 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 bari génne ci moom, mu sax ca diirub ak dundam. Ci Minanul Baaxil Xadim, ku ca dellu da nga fekk Cheikh Mouhamadoul Bachir wax na ci taxawaayam ci alquran bu yaatu, di ko jàngale waaye di ko dund, di ko dund. Li mag ci njabootuk sëriñ bi ak njabootuk mag ñi ko toppoon, ñu ci bari jaare ci moom, mu jàngal ñooña ba jàngal njabootuk ñenn ca ñooña, ba jàngal njabootuk ñenn ca ñooña. Kon muy daara ju rëy ju taxaw taxawaay bu am solo ci jàngaleem alquran ak xam-xam. Waaye borom Daarul Muxti, maam Ceerno Ibra Faati, moom it taxawaay boobu la amoon ci ron sëriñ bi. Moom dañ naan sëriñ bee ko léppal, moo ko jàngal, moo ko yar, samp ko muy ab jàngalekat, samp ko muy ab jàngalekat, ne ko: naadaytukal yawma yaa Ibrahimu, allim fatan yanfaxu tafhimu. Képp koo xam ne mën naa jàng te su jàngee xam, na nga ko jàngal. Mu dal di teg am ngàngam ca loola, tax fu mu nekk muy daara di jàng ka jàngale. Dégg ngeen léegi ci ñi fi jëkk a jaar tey wax Cheikh Mouhamadul Moustapha, loolu ñu ne Cheikh Mouhamadul Moustapha moom la wax ci moom, mook Cheikh Mouhamadul Fadal, ñu bokk ca ña génne ci moom. Waaye mu bokk ca ña nga xam ne jàngal na leen rakkam ja Cheikh Massamba, boroom xam-xam. Di ngeen dégg léegi ni ko sëñ Moustapha Diop di waxe, Cheikh Mouhamadul Moustapha di bind ay laaj muy tontu. Boo ko tiimee da ngay xam ne ñii seen niveau dëgg-dëgg beneen mbir la woon. Waaye daara yi borom Daarul Muxti jooju, mag ñu bari tey ci yoon wi, mel ne Cheikh Muxtaar Bintaloo, sëñ ma Banji Njaay, ba ci sëñ Momar Sëy Nibraasu Njàmbur, moom it borom daara ju mag, sëñ Balla Coro, sëñ Mor Roqaya Busa, sëñ Masamba Asta Jóob, sëñ Cheikh Afsa Mbakke, sëñ Amsatu Jaxate, mbooloo mu dul jeex ñépp. Ndax xam ngeen ne moom sëriñ bi daf ko mujj samp bi muy dem muy jëwriñi yoon wi di wéyal liggéey bi.
Moo tax mbooloo mu baree baree bari moo génne ci moom. Bi mu sañcee Daarul Muxti nag, rawatina bi mu sañcee Daarul Muxti, yaakaar naa ne ñi xam dañuy xam ne Daarul Muxti ak rayon yi ko wër day mel ne dañ naan penkook soowu ñeenti wet yi, fu ne mën ngaa daw 40 kilomètres yoo xam ne loo fa gis Ceerno len li mooma, la ca des ay doomama, la ca des mag ñim yaroona, fépp di daara. Moo tax am na kenn ci njabootam daa mujj danaan léegi dañoo war kon di wax du yuurul Muxti, du yuurul Muxti. Ah kay, baat bu jamtalu la. Ba muy kenn la nekkoon Daaru Muxti, waaye bi mu ci yaree njaboot gi, loola moo continuer ba daaraam jooju moom it di jenn ci wàccukaay yu mag yi. Waaye al alimu al allaama wal mufti al akbar Cheikh Mbacké Bousso, moom it di kenn ci njabootuk sëriñ bi, teel a taqoog moom lool. Sëriñ bi mës sa umpale ci daram ba ni mu ko jegee ci Mbakke. Sëriñ bi di ko digal muy dem ci barab di fa dolli ko ci xam-xam di ñëw ba ni mu ko sampe muy jàngalekat bu mag di mufti. Moom it sañc fële ca Azhar, ñu koy wax Lasar tey, quartier Sëñ Ceerno Buso, ba ni mu ñëwee Gédé ak fépp fu njaboot gi nekk, daara Sëñ Mbàkke Buso jë yàkkali ko fa. Muy boroom xam-xam boo xam ne moom it liggéeyal yoon wi, liggéeyal diine ji, liggéey bu rëy rëy, waaye liggéeyal sénégalais yi. Bokk na ci bi muy bind ci wàllu waxtu, mu wax ne bëgg koo sukkandikoo ci ay mbind yu jóge fële, waaye def tajriba ci lu ëpp 33 at, sukkandiku ci lim xam, def tajribaam ba génnee waxtu yii ngeen gis ñu di ci sukkandiku te tey mu nekk lu wér a wér. Noonu la ci tàggate mbooloo ci fànn yépp, daan féetewoo sëriñ bi ci di ko tontul laaj yi, te laaj yi daana bàyyi ko fu nekk di xóote nu ne, waaye sëriñ bi tàggatoon na ko ba xam mooy kan, ba doyloo ko ci wàllu ifta. Loolu rekk doyoon na. Moo tax mbooloo bi génne ci moom, moom it di ay boroomi xam-xam yoo xam ne lu ñuy liggéeyal xam-xam ci diine ña ngi koy def. Mbooloo mu baree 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 bari la, mbooloo mu bari la. Ku mel ne sëñ Muhammad Dem bu njaaree, moom it ku ne xam na xam-xamam, donte jaar na ci sëriñ Mbàkke Buso moomu am lu mu fa jël jaayanteeg sëriñ Tuuba. Bi nga xamee ne sëriñ Abibu Mbàkke al imam andi na ab kaamilam jox ko sëriñ bi ci 1916, mu daal di ko koy jébbal, taxawal ko daaraam. Moom it mu daal di yor ab majlis taalimi boo xam ne bu ama am solo la, di boroom xam-xam bu rëy boo xam ne ñu baree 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 bari jaar nañu ci moom ci njàngum xam-xam. Mu dundalit patrimoine bi mu fekkoon, mooy bind leen li mu def ko ci wolof, li ci des mu def ko ci ay xam-xam yu xóot yu yaatu, ak njabootamit wéyale noona. Sëriñ Mor Mbay Siise, defe naa ne kenn du wax daara te waxoo ko. Daaraam ja wàccukaay la woon fu nit amee woonu mar, jaaxle, bëgg a jàng, am ngay moye amoo ko, xam nga ne boo fa xisee dugg am nga wàccukaay, te xam-xam boobu rekk koy yitteel ci yow. Ba la bàyyi ko ci moom ci ay daara tey jii, xëy na manees na ne bokk na ci yi ci gën a mag sëñ Malick Dieng ak sëñ Moustapha Guèye, waaye mbooloo mu dul jeex moo génne ci moom. Soo demoon ci sëñ Mor Sëy Nibraasu Njàmbur boobu ma doon wax, moom it nga xam ni gannaaw bi mu yaroo ci sëriñ bi, sëriñ bi samp ko muy ab jàngalekat, di ko booleeg ay mbooloo, mbooloo mu baree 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 bari jànge nañ ci moom. Mag ñi àndoon ak sëriñ bi doyloo ko, jox ko seeni njaboot. Soo demee ci ku mel ni sëñ Masamba, joxoon na ku mel ni sëñ Modou Faati Xari, sëñ Mahmoudan Jobbe borom Daarul Moxti joxoon na ko sëñ Aydara, ak ba ci sëñ Abdou Karim Mbakke bu Mbakke Bari, sëñ Mor Gaawaan Mbakke bu Daaru Salaam, sëriñ Cheikh Abdou Mbakke bu sëñ Abdou Jadoyooli, ak mbooloo mu bari moo xam ne moom it génne nañu ci daaraam taxawalaat ay jàngu. Loola di tegtale jàngoom bu rëy ba. Sëñ Mouhamad Lamine Gay jëmmooy Moom it boroom xam-xam bu mag, di xakimu wolof boo xam ne xam-xam yu xóot ya ca biir téere da ko doon tënk di ko jegeel. Mbooloo mu baree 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 bari ñoo jaaree ci moom. Bokk na ca Sëriñ Habib moomu ñu doon tudd léegi, ak ba ci sëñ Mouhamad Lamine Diop Dagana, ba ci borom xam-xam yii ñu fi tudd. Xam ngeen ne jàng nit day jaar ci daara ji dem ci jee, moo tax suñ ko doon topp ñu bari niñ leen fi tudde woon, da nga dégg ñu tudd leen ci daara ji, tudd leen ci jële. Ndax moom it ku mel ne sëñ Abdourahman ak sëriñ Abdul Quddus borom Daarul Moxti ak sëñ Cheikh Fati Fall jaar nañ ci moom. Waaye sëñ ma Ndumbe ak ba ci sëñ Modou Fati Xari mel na ne am na lu mu fa jaar, sëñ Abdoulahi Jaxate ak borom xam-xam yu baree baree bari yoo xam ne ba ci sëñ Mbay Jaxate jaar na ci moom. Sëñ Mamadou Lamine Gaye jëmmooy moomu moom it muy loo xam ne lu yaatoo yaatoo yaatu la ci ñi génne ci moom ci xam-xam. Bu dee sëñ Mamadou Lamine Diop Dagana moom it mujj nekk boroom xam-xam bu takkook sëriñ bi, jege ko, fekke lu baree bari, defal yoonu murit lu rëy nag, mooy bind lu baree bari. Tey jii lu bari lu dee si dellu ci yoon wi ba ci waxtu wii ñu toll, nga xam ne xutbatu wam sa sin dafa mel ne man dama naan ndax ba tey murit yi dégg nañ ko niñ ko war a dégg, wala ndax ñi ngi koy jàngat dëgg-dëgg. Fan yii ñu toll suñ ko doon jàngat dëgg-dëgg, day mel ne murit boo seen ci moom bu delloo si woon ne ci waxtu yii la Cheikhul Xaddim doon wàcc di dellu ci boroomam, nga di ko dundaat, kon leneen lay doon. Loolu liggéey yu rëy la ci liggéey. Moom it mu nekkoon boroom xam-xam boo xam ne bu yaatu woon xam-xam te yaatu dégg, naar yu bari daan wàcc ci moom, taxoon daaraam ja riis lool, ngir ku fa ne da ngay jariñ ci xam-xam, ci xam-xamam di jariñu ci boroom xam-xam yi gànnaar ya nga xam ne ñoo fay ñëw. Doy na ca rek ne Cheikh Ibrahima Mbacke moom Cheikhul Khadim ak Cheikh Mouhamadul Mourtada jaar nañ ci moom, waaye Cheikh Sidil Muxtaar ak Cheikh Mouhamadoul Mountakha mii jaar nañ ci daaraam. Kon moom it mu yoroon daara ju rëy joo xam ne noonu. Sëriñ Habib mii ma doon tudd, defe naa ne moom génération bii xam nañu luy daaraam, donte nag génération yi jëkk xamoon nañu ko, ndax ca gannaaw sëriñ bi tuuti rek 1932, defe naa le 12 sawal ba bisub tegu xeeru jumaa ji, ca la ko Cheikh Mouhamadul Moustapha Jalilu mu jógee Jurbel ñëw. Ba mu dikkee, sëriñ Abdou Lahad même yebaloon mu jëli ko, sëriñ Abdou Lahad moo jiitu ci ay dongam. Ku jàngal sëriñ Abdou Lahad ba génération bii xam sam njàngale nag, ku ne xam na ne njàngale ma yàgg na. Te ca sëriñ Abdou Lahad la tàmbalee kon ak sëriñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, sëriñ Mbacke Madina, sëriñ Abdoulahi Jaxate, mbooloo mu baree bari ay boroomi xam-xam. Sëriñ Abdoulahi moom, sëriñ Abdoulahi Jaxate moom daa dégg muy wax ne sëriñ Habib moom ilmu laduni la yor. Nee na bi ma demee ci moom fekk mu yor ilmu laduni, la ma jàngoon lépp dama koo jàngaat ci moom. Dafa dem tam mel ne ku tàmbalewaat ci moom njàngum xam-xam, muy boroom xam-xam bu mag, alhamdulilahi rabbil alamina, def liggéey bu rëy rëy rëy. Waaye noonu mu amee waa kër sëriñ bi, defe naa ñi jiitoon wax nañ Cheikh Mouhamadou Moussa, loolu moo tax daanaka dellusiwuma ci moom ci taxawaayam ci xam-xam. Ndax ba sëriñ bi door a làqu rek, sëñ Maxtaar Jang Goyaar moomu ba mu ko yóbboo Tindoo di daara jooje, foofa la sëñ Abdou Lahad moomu bàyyi koo ñëw ci sëriñ Habibu. Ñu baree baree bari jaar foofa ca moom. Noonu moom ni mu yitte woonum njàngale moom Cheikh Moustapha feeñ na ci wax ji lu baree bari. Ndax damay wax ne man dafa am ñaari lu may bàyyiloo xel ci moom. Ci misaal, sama wayjur ànd naa ko wayjuram siyaare si siyaare ko, mu laaj ko fu mu njàngam toll, yëkkatib kaamil jox ko, ne ko kaamil bii nag mayuma la ko, saraxuma la ko, ci xubusle bi la bokk, da nga koy bind delloosi ko. Xam nga tey jii gone gu siyaare ji xalifa général des mourides mu yëkkati kaamil jox la ne la góorgóorlul mokkal bind ko indi, lu rëy la. Ba mu jàngee ba mokkal indi kaamil ba jébbal ko ko, 1939 daf koo digalaat mu ànd ak daaraam ñëw mu jox ko daara joojee ca Tindóodi. Kon taxawaayam ci xam-xam kenn mënu la ko wax nu mu toll. Noonu la ko njabootu Sëñ Tuubaa gépp doon defee. Bi ma tuddee sëñ Abibu, daanaka waxuma ay maraxalam, daaraam ak daaray Sëriñ Suhaybu moom day benn. Sëriñ Suhaybu defe naa njàngaleem moom it ku ne xam ne ni mu ko defee ak ràññik gam ci am, mooy di dugg ci kër Sëñ Tuubaa di dajale njaboot gi. Ay nit yu war a bokk jamono nga dajale leen ci jenn daara jàngalaloo leen, kooku liggéeyal na yoon wi liggéey boo xam ne bu am solo la. Sëriñ Saalihu nag moom kiimaan la ci loolu.
Koo xam ne 1933 ba bi mu fi bàyyi ko, diggante boobu nopp lu fi benn yoon. Defe naa 1933 lañ xam ci daara ju njëkk a sos ca got Ngéejaan, Njurul, Njàppandal, Ndooka, Lagan, ba ni ngay ñëwee ci Xelkoom, 28 daara. Mujj làmb lu mat 10,000 nit ak ñaar. Mujj làmb lu mat 10,000 nit ak ñaar. Barkeb ab liggéeyam akuk njàngaleem doy na ci ñu ne diggante bi nga xam ne nee nañu wàcc na ab liggéey ak biñ koy ñaanal ba noppi, kilifa yi bi ñu àgg fekk na 250 kaamil yoo xam ne ñu ngi noppi. Nga xam ne bàyyi na 250 kaamil en cours yu ñuy bind, bokkut ak ñay beqi, bokkut ak ñay jàng xam-xam ak ñay def leneen. Kon moom it ab liggéeyam luñ mënta ñàkk a tudd la. Noonu lay yaatoo ci xam-xam. Defe naa ne boo demee ci jumaa ji Sëriñ As Jaxate, sëñ Moustapha Mbay, muy daare sëñ Bay Longoor ja ak daare sëñ Amsatu Ja, nga xam ne ñoom it la génne ci ñoom kenn xamul nu mu toll. Boobee ba léegi nga xam ni sëñ Amsatu ci 1912 bi sëriñ bi door a ñëw Njaareem la ko yebal ne ko dama bëgg nga dem Touba di fa jàngale alxuraan, di jullee néew ya ak di leen miraas, di jiite julli iid ya. Boobee la daara ja sosu woon ba ni mu fi indee sëñ Abdou Lahat boole kook sëñ Alsaan Jaxate, ba ni mu ñëwee sëñ As ba tey jii fu njaboot gi nekk loola ne fa. Kon yooyu dafay tegtale ne yoon wi lépp xam-xam la woon. Mag ñi amoon relation ak sëriñ bi ñëpp jàngaloon na leen, yaroon leen, ñu doon jàngalee ko yare. Loolee nag moo law ba tey jii. Waaye itte jooju nga xam ne moom la kilifa yi itte woo woon loolu te bàyyi ko xel, loolu moo war a yeesaat, moo war a dundaat. Ñu xam ne yoon wi yoonu jàng la, yoonu xam-xam la, te daa mel ne fi jamonoy xaw a toll sëriñ bi gisoon na ko, ndax néew na fu ñu gisee sëriñ bi di wax mel ne kuy xaw a ñaxtu, te digganteem ak seytaane mi ngi wax ne mi ngi xiirtal murid yi ci ak doyadal xam-xam ak wayefal ko. Ku ko def yaa ko def, waaye jëliwoo ko ci Sëriñ Tuubaa, jëliwoo ko ci doom Sëriñ Tuubaa jur, jëliwoo ko ci ku Sëriñ Tuubaa yar. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Demam nga ump na mindéef te um na bopp kuy mindéef, ku dul malaaka ya ko wuuf ak Yàlla ak ñamu ko wax, yoneen ba ak ëhlu Badar yori mbiram di ko defar. Moo tax xamee su ca lu wér demiinu yoneen la ko jox la dala Njurbal ba këram, malaaka ya sappe ni gorom di ko bijjanti di gërëm te di ko sabbaal di ko jox. Way deeye jokk woon fa moom te nekk bar sàq ne xiim.